Salaam, Almaami la mu Kabaro, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Tey aussi dañuy ñëwaat pour champion bii di Reug Reug. Waaw, ci combat bi mu nar a dëgmal le 22 janvier, ñu dégg ko Sénégal instant yi ñëpp a ngi ci wax. Ñu ngi ñaan, xam nga, suñu mbokk sénégalais, ñu ñaanal ko mu am ndam, ndax am na opportunité boo xamante ne nii combat bi nii bu ko gañee, xam nga, dina ko apporter lu bëri, dina ko apporter lu bëri, dina tax tamit ñu gën a xam, xam nga, turu Sénégal si sport de combat bii di MMA. Niveau bii mu yegg nii, amagul benn Sénégalais bu fa yegg quoi. Pour man bokk si lu ma jot a gisagum, xaw ma nag, peut-être am na ñeneen, mais man si lu ma jot a gis nii, amagul benn mbër bu egg si niveau bii nii. Kon nag dañ koy ñaanal combat bi contre Pierre Alain Ngalani, ñu ñaanal ko mu am ci ndam, ndam lu sedd guy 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 guy, te comme bu doon combat boo xam te ne du doon combat bu metti. Adversaire am nag champion la, Alain Ngalani mi ngi juddu le 6 juillet 1975. Kon tey jii daanaka mi ngi am ay 45 46 ans, mais nag champion la, champion la, parce que moom day pratiquer kickboxing, karaté, muay thai ak judo, yooyu da koy pratiquer quoi. Kon moom champion professionnel la, champion la de haut niveau, professionnel la, champion la de haut niveau. Kon tey jii suñu mbokk, suñu frère Reug Reug champion la, mbër bu gëm boppam la. Sénégalais yi bëri dañ koy mere ndax la dafay wax déedéet. Man dama ko fan ci slogan gëm sa bopp, gëm sa bopp, di wane sa bopp. Moom Reug Reug lu muy wax noonu lay jëfee. Alain Ngalani nag moom d'origine Cameroun la, mais def naa dafa jël beneen nation. Moom mi ngi mesurer 1 mètre 80, daanaka moog Reug Reug neexoon nañu, moog Reug Reug neexoon nañu. 1 mètre 80, mi ngi pesé 109 kilos. Si kickboxing nag moom la gënoon focus, moom si la ko gars yi gën a xamee kickboxing, parce que moom nu kickboxing def na si plus de 30 et quelques combats, daanaka bi am ay 27 victoires yooyu, 27 victoires, am na huit défaites daal, am na si huit défaites. Mais nag suñu mbër bi di Reug Reug, dañ koy ñaanal mu am ndam, parce que moom xale la te waa ji mag la, def na carrière nag daanaka si fin carrière la toll nii. Mais nag Reug Reug dañ koy ñaanal combat bi suñu borom defal ko ndam. Xam nga, di bëggee suñu frères yi, suñu sisé yi ñuy support, ñu siy jàpp, ñu bëggee suñu am ni jaam yi. Waaw, yéen internautes yi tamit ñu ngi leen ñaan aussi tamit ngeen jox ñu seen xalaat, ngeen contribuer wu daal ngeen, parce que seen réaction mooy suñu doole daal, moo ñu tax ñu gën a wane lu nekk si ñun. Te aussi am nañ idée yu baree bare bare yoo xam te ne war nañ ko mën a partager ak yéen. Te aussi waaw, idée yi dina ñëw nag, dina ñëw quoi, comme dañuy soog a door, dina ñëw incha Allah. Waaw, ngeen support daal, ngeen support, ngeen support, yéen ci ngeen bokk. Waaw, si lu ñu mën a si kébetu askan bi mooy li nit yi di wax daal, ñun loolu la ñu bëgg di waxtaanee toujours quoi.